Jox lépp lu ruusee jëm ci wàllu xibaar. Waaye nag ki nga xamante ne nii moom mooy Morka, maa ngi koy gis. Yéen ñi nekk ci réew mi baa ngeen nekk ci biti réew, fu ngeen mën di nekk, da ngeen di aimer, commenter, partager. Tout à l'heure, incha Allah, ki nga xamante ne nii moom mooy le premier ministre, bokk nekk itam président bu PASTEF, day daal di àddu, yëkkati ay kàddu jox ko ñi di Sénégalais yi. Moïse Keita, ziar naa la. Boubacar Sané, lii 30 secondes la yoo xam tamit ni yéen internautes yi yéen a ko moom. Balaa may poursuivre ànd ak Serigne Ahmadou Bamba Fall, muy cadre PASTEF, nekk itam kenn ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo bokk ci gouvernement bi. Donc Mourtala Seck, maa ngi lay ziara. Mamadou Diko, Assane, Moïse Keita, yéen ñëpp ñang ziar nañu leen bu baax a baax. Def leen ni ñoom Modou Mar, fii ak émission bay jeex, xëy na naa leen tudd yéen ñëpp, incha Allah. Di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Malick Diatta, ah, The King, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñi nekk ci réew mi baa ñi nekk ci biti réew, Pa Moussa Mbodj, ah, Biboulaye Touré, ziar naa la bu baax a baax a baax. Alioune, donc yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Tidiane Meng, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di gis seen commentaire yi, di gis seen like yi, di gis itam partage yi. Justement, alors bu ñuy partager, dafa fekk ñu ngi xaar li nga xamante ne ni moom mooy premier ministre mu ngi installé wu, incha Allah, di yëkkati ay kàddu d'un moment à l'autre. Serigne Ahmadou, lan la ñu mën a xaarandi ci li waral tey jii Ousmane Sonko fas yéene yëkkati ay kàddu jox ko Sénégalais?
Waaw, xanaa namoon nañ ko nag.
Waaw, gars yi nee nañ gëjoon nañ ko gis mu wax.
Waaw, suñu waa ji moom ndeysaan, le président Ousmane Sonko, parti Pastef, patriote yi namoon nañ ko trop, surtout ces déclarations. Que sera une déclaration politique boo xam ne en tant que président de parti Pastef mooy génn ngir jàkkaarloo ak militants yi ak sympathisants yi, ngir wax ak ñoom, ngir ñaax leen, ndax ku ne xam ne dañoo jëm ci ay échéances. Boo gisee bracelet bi bii ma takk, da ngay xam ne dugg nañ ci li nga xam ne moom mooy Ah oui, bracelet yi gars yi génnewaat nañ ko, fëggaat nañ casquette yi, fëggaat nañ Lacoste yi, am nañ yeneen yu bees sax yu génn yoo xam ne tey jii, voilà, Pastef, tu sais que c'est l'innovation.
dañ ko commencé waat seen bracelet.
Pastef du parti yi, Pastef parti de l'innovation et de la création la. Ñun duñu parti yi nga xam dañuy ñëw di tâtonner ak di tibb alalu état di ci def. Déedéet, ñun duñu politique alalu état. Mooy lépp lu ñuy def dafa doon loo xam ne ci sunu poste lay génnee, ñun Pastef ñoo koy def. Loolu nag mu doon une déclaration bu am solo boo xam ne woote bu mu mën a woote ak fu mu mën a woote, patriote dinañ ko fa fekk. Li tax loolu mooy yàggoon na, boo arrièreoon ay mois ci ginnaaw mënuñu ko woon. Ndax buñ mësaan daje sax, fàttali ko nga tas nañ fi sunu parti, ah. Ñu ne déeta, waaye ñu dugg suñu siège, dindi suñu ay affiche, tëj siège bi, kànnaare ko, di persécuter nit ñi. Kon tey bu ñu demee ba suñu président di wax, bëgg di woote foo xam ne maanaam nit ñi mën nañ ko faa fekk, loolu jàmm la ak salaam. Waaye it patriotes yi nañu xam ne namoon nañ ko nag, wax dëgg Yàlla. Ndax woote yu mel noonu day dundal li nga xam ne moom mooy parti bi. Je vais te dire une chose, Djibi.
Mooy la?
Gis nga Pastef. Pastef du sax parti politique.
Lu mu doon kon?
Maanaam Pastef jéggi na parti politique. Xam nga parti politique mooy ñoo xam ne ñenn ñoo xam dañoo àndoon ci niñ ko xamee woon. Di jaayante, di naxante. Ku yaa ngi dégg? Ku ci nekk di jéem a xool noo defee dara sa morom. Pastef famille la.
Famille.
Famille la. Gis nga, Pastef benn famille la. Lu ñuy wootandoo ñoo koy defandoo, lu ñuy yëkkatee ñoo koy yëkkateendoo, lu ñuy tegandoo ñoo koy tegandoo. Gis nga doole jooju am muy secret boobu nga xam ne moo nekk biir Pastef, organisation yeneen yi moom la ñu ñàkk. Gis nga te coow li lu muy bari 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 bari, bis bu le président Ousmane Sonko àddoo, kàddoom mooy doon boussole bi, mooy doon direction bi. Tawfeex boobu moom la Pastef am. Ñëpp bëgg seen bopp, waaye ñëpp bëgg seen bopp ci Pastef. Bu jaralee nga summi sa bopp ngir Pastef, da nga koy def. Pastef mooy parti bi nga xam ne en un laps de temps mën nañoo mobiliser ci xaalis. Loolu ñoo ko fi indi. Politique bi fi amoon, xam nga mooy lan? Mooy dama daan topp un homme politique, moom laa yaakaar ci moom mu jox ma. Waaye Pastef moo fi indi bokk na ay patriotes, ay Sénégalais, ay sympathisants di jël seen 10 dërëm, seeni juróom, di jël seen alal di ci def, di cotiser. Fàttali ko guddi gi njëkk a dajale des centaines de millions, gars yi dañoo génn communiqué ne dañuy tas parti bi. Pastef mooy parti boo xam ne am nañu suñu lépp, bitig sax am nañ ko, maanaam li nga xam ne ñoo koy sol, ñoo koy confectionnel suñu ay bopp.
Li ñuy def ñoo koy defal suñu ay bopp, suñu structure ñoo koy defal suñu ay bopp, maanaam jéggaane wuñu leneen feneen. Moo tax ma lay wax ne Pastef bokkul ak ñeneen yeneen parti yi. Dañuy xaar. Xam nga tey li gën a neex mooy ji bi nga nekk ci état. Boo nekk ci état, tu as les moyens de l'état.
Effectivement.
Mais lan moo tax Pastef du politiquer les moyens de l'état? Parce que Pastef daa ñëw xam discernement bi, dafa xam li àddina moom, li Sénégal moom ak li Pastef moom. Voiture de fonction sax ndem mënoo koo politiquer, carburant de fonction yow mënoo koo politiquer. Lii ñu jëm tey, Pastef moo koy financer boppam. Président Ousmane Sonko moo ci woote, Pastef financer ko boppam. Élection yi ñu jëm, Pastef fa koy financer, dërëmu état du ci dugg. Mais est-ce que mës nga gis loolu, jàmbaar? Pastef maanaam lu juddu la. Pastef, c'est du jamais vu, c'est du jamais vu, pour vous dire la vérité. Gerte ki jaay gerte caaf mooy joxe, bureaucrate bi joxe, apprenti bi joxe, kiy jaay ci marché bi joxe, ñëpp joxe, ku ci nekk ak fa sa doole toll, ñu mën koo campagner. Mais nga mën a dajale en un laps de temps lu toll ci presque xaaju milliard. Mais sëñ bi, loolu gëm moo koy def. Gis nga, Pastef daa sukkandiku ci gëm d'abord. Projet bi, ñi ci nekk ñëpp dañ koo gëm, maanaam ñëwuñu ngir dundee projet bi, dañoo ñëw ngir dundal projet bi.
Mais lan ngeen def ba gars yi gëm loolu?
Waa, loolu nag ci Seydina Ousmane Sonko la. Loolu moom dañ koy wax. Liñ naan mooy moo waral mbaboor mi. Le président Ousmane Sonko moo woon militants yi lu tax ñu taxawee noonu. Lii mu woote, jëkk koo woote de. Waaye lan moo tax mu am ci lu ci kenn amul? C'est parce que dafa mel nu kenn melul, mel ci nu kenn melul, waxee ci nu ci kenn waxeewul, ba pare doxee ko. Maanaam dafa woo Sénégalais yi ci bëgg Sénégal, waaye ne jiitu leen ci bëgg Sénégal. Ousmane Sonko am na kan mooy wax ni moo ma gën a, maa ko gën a bëgg Sénégal? Moom mi Sénégal tax mu bàyyi njabootam, moom mi Sénégal ba tax mu tay la njabootam, génn ci mbedd mi nooy ay lacrymogène. Waaye non seulement boobu mënoon na ne opposant la, waaye moom mi Sénégal jaral mu dem ba jël nguur, doxewul nguur, doxewul buur, muy doxee comme je suis un citoyen sénégalais, un serviteur de ce pays. Loolu moo tax nag ala kulli alin sénégalais yi dañ koy topp, parce que sénégalais yi li ñu mës a gis, dañu gis, dañ fi daan gis politiciens yoo xam ne bu élection jotee dañuy ñëw wax ak yow, am sa carte. Mais jibi bu ñu amee sa carte, pare nañ ci. Dem nañu seen yoon. Politiciens yi dañ daan teg seen politique ci lu dul dëgg. Moo tax ñu naan politique politicienne. Le président Ousmane Sonko indi une politique autrement, mooy politique boo xam ne ci dëgg lay lalu, du lalu ci intérêt personnel, intérêt général lay lalu, ci bëgg lay lalu, ci gëm lay lalu, waaye aussi day lalu ci jub, ci jubal ak ci jubbanti. Loolu la politiciens yi manqué woon. Gis nga, loolu ma wax sànq, daara bu raar la. Daara bu raar boobu mu def moo tax tey bi mu wootee, Sénégalais yépp ko wuy si. Pastef mooy raar parti boo xam ne boo fa duggee fekk fa ku sant Mbàkke di Mbàkke Mbàkke, bu ñu wootee de dañuy bale, mu di génn bale. Je prends l'exemple de Cheikh Thioro Mbàkke, Assane Mbàkke, yaa ngi dégg, Sëñ Abdou Mbàkke. Bu ñu wootee ne dañuy jëf, maanaam tàbbal suñu xaalis, yaa ngi may dégg, ñu génne seen xaalis joxe. Boo demee Tivaouane, kër Serigne si, fekk fa ñu bokk Pastef doon ay patriotes. Boo demee dans la maanaam haute administration du Sénégal, ñoo xam ne ce sont ay hiérarchie yu mën kawe la ñuy doon, boo demee fekk leen fa ay patriotes la ñuy bokk Pastef. Boo demee ci apprenti yi, fekk fa ñoo xam ne ñu ngi ci parti bi. Foo mën a dugg tey, di nga fa fekk un élément de Pastef. Lii moo tax ñu ne Pastef mooy Sénégal. Maanaam ñi jëndul carte membre te bëgg Pastef, bokk Pastef, ñoo ëpp ñi jënd carte membre doon ay militants. La preuve en est que bi coowal président Ousmane Sonko bi jógee, mais dañ ci gis ay sëriñ yoo xam dañuy tëddu seen néeg, mais di wàcceloo ay kaamin ngir ñaanal ko ndax projet bi antu. Waaye leneen li nga xam ne Ousmane Sonko président da ko def.
Mooy?
Mooy bi mu xamee ne ba Sénégal soxlaa war a génn ci guta, war a génn ci benn échappatoire, ñu nekk ci tunnel bi gudd, bëri xat-xat, 1960 ba tey ñu nekk ca, mais Sénégal dafa soxla génn ci loolu. Ba ñu ne ko yow mii kat, wax dëgg yàlla, boo ci taxawul munoo dem bokk ci élection yi. Mais jëf ji mu jëf dafa rëy ji bi. Mooy dafa summi boppam ne projet bi du sama jëmm. Xanaa xamoo nit ñi bëgguñu dara de, seen bopp rek lañ bëgg. Ne projet bi du sama jëmm, projet bi Sénégal la, yaakaaru askan wi la. Donc damay summi sama bopp solo ko président Diomaye Faye mu porte projet bi. Koo xam ne waroon nga doon tey un président de la République, mais nga jóge ci président de la République doon un premier ministre, ba pare incarné ko avec fierté. Mais kooku sénégalais amuñu sa fay. Ousmane Sonko, c'est le sauveur du Sénégal.
Moo ñu tàqaleeg Macky Sall. Moo tax contrat yu bon yu lewane yi nga xam ne ñu ngi ko doon signé tey jii, tubaab bi, le président Ousmane Sonko moo tax mu xoolaat beneen bët Sénégal. Moo tere politiciens yi takk ñu sareet, takk ñu buum ci baat di ñu diri. Président Ousmane Sonko moo révolutionné li nga xam ne moom mooy l'espace politique sénégalais. La preuve en est que mais bi Pastef ñëwee ci angle bi ba tey, ci langue gi ba tey, mais xoolal débat bi ji bi. La preuve en est que mais ñi ngi falu tey, lan mooy débat public bi? Da ngaa déggati ñuy xas ak saaga? Déedéet. Président Ousmane Sonko mooy politicien bi ñëw rek bindi livre teg ci table ji. Ñu ne deetawaay mu produire daal livre, taxawal Pastef, ñu jël nguur, mu génne projet, ñu génne projet, mu indi référentiel. Xam nga la mooy débat public bi actuellement?
Lan la?
Changé na de, doonatul ay nen yu nu baxal de. Xam li débat public bi?
Lan la?
Économie, taux de croissance.
Fa laay ñëw sax.
Référentiel, déficit budgétaire, yaa ngi dégg? Nu mu tuddati, croissance, pôle territoire, pôle territoriaux. Loolu da mooy débat public bi.
Loolu
Dette publique. Yaa ngi may dégg? Déficit budgétaire, recette, dépense, fiscalité. Mais jaaraama Ousmane Sonko. Bu dul woon moom, débat bii du agsi fii. Xam nga ba tey xamu ci lu ñuy wax.
Ci la ñuy wax?
Ñi ngi wax ci yeneen, ci débat ay politique. Waaye fi may waxee yow, ñëw gi mu ñëw ci langue politique gi, Pastef ñëw te Yàlla dogal le président de la République Bassirou Diomaye Faye téye nguur gi, rupture bi njëkk am te ñëpp constaté ko mooy débat public bi changé na. Kenn waxatul waxi xale. Gis nga boo fi gën di wax waxi xale, xale yi da lay dindee stress. Bu ñu xoolee ba sonn wala ñu sëgg ci affaire yi liggéey ba sonn, ñëw xool la, reetaan, demaat, parce que débat public bi moom la Pastef yëkkati. Loolu moo tax nag amuñu fayu le président Ousmane Sonko. Moom mi ñu tànn le président Bassirou Diomaye Faye.
C'est important. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax, maa ngi gis sànq ci communiqué conseil des ministres bii ma tiim, ma gis mu naan day informer conseil bi ne dina dem 18 jàpp 19 octobre bi ñu nekk, mooy 18 jàpp 19 ci weeru octobre bi ñu nekk ci atum 2024, ca fi nga xamante ne ni moom mooy ci diwaanu Kédougou. Foofee nag di région bu Kédougou. Li ko waral mooy xool zone yi mu jàpp ne mbënn mi daf leen a sonal lool, ndox ma sonal leen, ndaxte waxtu wi ñuy waxtaanee nii ak yéen, ñu ngi masaw bu baax a baax ña nekk ca booru Kanel ak Kédougou, Bakel plutôt. Ñoom ñoo ñëpp ñu ngi leen di mastaw bu baax a baax a baax. Donc ñoom ñi nga xam te ni ndox mi sonal na leen foofee nag laal fleuve bi, moo tax moom nee na day daal di visiter les zones sinistrées le long de la Falémé et apporter la solidarité de la nation aux populations concernées. Donc loolu sànq la ci communiqué bi nga xamante ne ni moom moo wadd léegi jóge ci conseil des ministres fii ci nga xamante ne ni moom mooy ci palais présidentiel. Am nañ ci yu bëri yuñ ciy àddu, mais en attendant ma bàyyi la peut-être nga joxe sa xalaat ci loolu, parce que tey jii jombul ne Ousmane Sonko ci kanam tax yaa ngi koy junj. Xam naa ne bëggoo ma jox mèche bi yëpp, mais xam naa ne peut-être dina ci àddu la xew ca fi nga xamante ne mooy booru Kédougou ak Falémé ak yooyu noonu nga xam ndox mi sonal na leen. Nga àddu ci laataa nag ma dugg ci li nga xam te ne ni moom mooy référentiel bi, ñu faram fàcce ko, xaarandeegum premier ministre Ousmane Sonko donc mu àddu jëmle ci li nga xam te ne ni moom mooy déclaration.
Waaw, damay tàmbalee d'abord di joindre le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci lii nga xam ne moom la def d'abord. Ndax lii la ñuy doyee un président de la République, mooy bu sa askan nekkee ci jafe-jafe, nga indi ce qu'on appelle la gouvernance de proximité. Mooy nga dem seen wet, ñu gis la, parce que doon président taxul nga mën lépp. Waaye bu la gisee sa wet rek, seen xel mën naa dal. Donc ñi ngi massawu waa Bakel ak ñi nga xam ne ñooy ci yooyu nekk ci environnement yooyu, waaye aussi di remercier, parce que président bi dafa dem nii, mais am nay autorités yoo xam ne Jiitu nañ fa te ñu ngi doon tàmbali liggéey bi.
jiitu nañ fa.
Lu metti la nag, waaye am kilifa gu mat kilifa dafa am solo. Sëñ Fallou Mbacke dafay wax ne kilifa gu nekk war ngaa moytu ni ko yii sa njaboot am soxla, seen xel jël la. Kooku matoo kilifa.
Loolu de dëgg la.
Waaye bu njaboot gi nekkee ci jafe-jafe, fi ñuy xamee kilifa gu mat mooy lii président Bassirou Diomaye Faye def. Mooy jël dàllam, jël avion wala roppalaanam Wala mu jël otoom déplacé wu fekk fa population bi, ndax ñoo ko fal.
Masawu leen.
Mastawu leen. Xam nga jibi, lan mooy suñu différence ak ñeneen ñi?
Lan mooy suñu différence?
Mooy ñun yaruwuñu nguur, te dañoo xam ne ki tax ñuy gouverner mooy ki ñu gën. Maanaam doonuñu ñoo xam ne dañ naan ñun ñoo gouverner rek ñoo gën. Dañoo comprendre ne ay serviteurs du peuple lañ. Jibi, fu mu mën a nekk di un Sénégalais nekk ci jafe-jafe, bu gestoo war naa gis état.
Effectivement.
Rawatina nag le président de la République. Su mënul dem, son premier ministre. Su mënul dem, le gouvernement, kenn ci ñoom. Bu ñu mënul dem, yaa l'administration décentralisée à travers les préfectures, les préfets ak li nga xam ne mooy maire ak ñooñu. Waaye lii da di geste bu rafet. Déjà dalal na xelu sénégalais yi, ndax lii moo taxoon ñu fal ko. Li taxoon ñu fal ko mooy bu sénégalais yi nekk ci jafe-jafe ak foo mën a nekk, nga déplacé wu ñëw fekk ci sénégalais yi.
Tout à fait.
Ndax ñooñu ñoo la fal. Ñooñoo tax nga toog fi nga toog. Moo tax ma ne Sénégal am na chance. Chance bi ñu am.
Mooy ban?
Mooy dañoo am ay manager ñoo xam ne bokkuñu ak xeetu politiciens yi fi nekkoon, nga xam ne ñoom jàppoon nañ ne pouvoir donkaasi la. Déedéet. Ñun dañoo teel a comprendre le président Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko et le président Bassirou Diomaye Faye. Dañoo teel a xam ne fi ñu war a jaar mooy ñu def saa su ne naka la ñuy def ba satisfaire les besoins des Sénégalais. Te mooy lii: ku nekk ci jafe-jafe gis la. Loo ca mën nga def ko, wax ko, dox ko ba kooku ci boppam xam ne man sama président de la République bàyyiwuma ginnaaw. Te lii mooy taxawaayu kilifa. Lii la ñu soxla par rapport ak li nga xam ne moom mooy un président de la République. Te mu mel ni franchement ñu ngi koy féliciter, di ko remercier, di massawu aussi ñi nga xam ne mooy population Bakel, ndax ci Sénégal lañ bokk. Te wax dëgg Yàlla, ay doomi sénégalais nekk fa. Doomu président de la République, donc fu ñooñu mën a nekk war na faa jóg fekk si leen. Donc taxawaay bi ñu ngi koy féliciter, di wax ne ñun lii la ñu xam, gouvernance de proximité. Tey jii boo ñu fekkee ci buntu kër gi, mën nañoo toog ak nit ñi ci mbedd yi, mën nañoo naan ak nit ñi ataaya, mën nañoo génn doxandoog nit ñi ci kaar yi, jëlandoog nit ñi taxi, parce que yanuwuñu état, yanuwuñu nguur. On a compris que diriger, ce n'est rien d'autre que servir et non se servir. Bay doon buur boo xam ne tey jii ku la bëgg a gis day rang di ñaani audience. Wala tu n'es pas accessible, wala tu n'es pas amoo humilité. Ñu nekk nu ci loolu. Ñun li ñu gëm mooy fu doomu sénégalais nekk, foo mën a nekk ak problème boo fa mën a am, xamal ne sa état dina la taxaw. Man, je suis très bien placé pour en parler parce que nous sommes dans la diplomatie.
Ouais, c'est ça.
Doomu sénégalais yi nga xam ne sax ñoo nekkoon bitim réew, ña nekkoon Libye te ñu tëj leen, fexe nañu ba ñu déplacé leen lu toll ci 197 personnes. Suñu ministre déplacé wu, Amadou Chérif Diouf, dem fekk leen, ñu tijji leen, ñu yeb leen ci ay avion indi leen. 352 sénégalais ya boole ko woon Maroc te ay doomu sénégalais munoon nañ ne ñii kat fa nu jaar du yoon, waaye teewul gouvernement bi da cee jël ay engagement am, dem fekk leen fa, jël leen, déplacé leen, indi leen Sénégal. Donc ñun gouvernement de proximité la ñu xam, mooy fu nit sénégalais nekk, incha Allah des na la fa fekk. Fekk boobu nag mooy taxawu la, tatagu la, tatagal la ba pare mastawu la ci li nga xam ne moom mooy li ngay dund.
Et c'est important. Cheikh Amadou Bamba Fall, yéen ñi ñuy suivre yëpp, ma leen di wax ne d'un moment à l'autre, le premier ministre Ousmane Sonko nekk njiitalu Pastef daay àddu ak waxtaan ak sénégalais yi. Donc ñoom la ñuy xaarandi mu noppi yemb lépp. Su ko defee ngeen suivre ko fii ci Sénégal 7 en direct même. Moo tax merci en tout cas de votre fidélité renouvelée à la chaîne leader Sénégal 7. Yéen ñuy suivre saa si tembe, ma def leen clin d'œil, nuyu leen bu baax a baax. 30 secondes yu ma leen di joxaat ngir mën leen a wax, fàttali leen ne yéen a moom émission yi, yéen a moom lii tax ñuy wax nii mooy Ninki Nanka. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Seen Modou, ziar naa la. Massamba Touré, Ibrahima Thioune, Aladji Sow, donc Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, Seydou Hamilton, yéen ñi may gis ñëpp maa ngi leen di ziara. Dieynaba Kane, ziar naa la. Mariama Sonko, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Massamba Touré, Lay Thioune, ñëpp ñëpp ñi ñuy seetaan amuñu seen fay. Donc da ngeen di aimer, commenter, boole ci ak partager, ñu àndandoo ak yéen defandoo une émission bu ñuy xaarandeegum kii di le président de Pastef mu daal di àddu ak sénégalais yi. Waaye laata boobee rek Alsane.